This is Omar Jallow for Alhaji Kinteh Foundation, the Gambia. Today I am here with a perfect gentleman, a supervisor, a well digger, and a manager. He supervised most of the water well project that we have in the Gambia. He also managed his own team to be digging wells in the villages, but he's also a well digger that dig well for himself and give it to the people. Alieu Bah, gannaaw bu ma la nuyoo, maa ngi lay jaajëfal di wax lan nga mun a wax gars yi tey.
Maa leen di nuyu bu baax a baax, di la delloo nuyu yow sa bopp. May wax gars yi comme like liggéey bi dafa nekk loo xamante ni liggéey bi buñ ko jàppee suma liggéey bopp, nañ ko jàppee suñ liggéey ñun ñëpp. Di sant Yàlla bu baax a baax, di leen ne liggéey bi, compagnie bi nañ leen yóbbul si kanam a kanam, parce que gis naa dëkk yoo xamante ni tey dangay dem foofu fekk benn teen moo fa nekk. Dangay dem yeneen dëkk yoo xamante fekk teen bi sax ba ñaari teen moo fa nekk, waaye ndox mi rafetul. Soo loolu suñ amee lu mel noonu, ñu am ñoo xamante ñu ngi jóg pour jàppale askan yi, ñun liggéeykat yi nañ leen jàppale, nañ jàppale compagnie bi bu baax a baax. Man loolu laa gis foofu.
Alieu Bah, yow gannaaw bu nga xamante ni yaa ngi liggéey ak compagnie bi tey si ay at, ñaata dëkk nga xam ne liggéey nga fa?
Ok, all right. Loolu tamit yomb na pour ma wax la ko. Liggéey naa dëkk yu bari fii Kombo, liggéey naa fi Madiana, dem naa Ñoomi, liggéey naa Buñaan, liggéey naa Kër Yero, liggéey naa Makka Balla Mané. Man naa wax daal liggéey naa dëkk yu bari daal biir Ñoomi. Waxuma la nag fan yi tamit dem naa boori Kawur, foofu tamit ñu ngi tàmbali foofu. Bu soobee Yàlla bugg naa foofu tamit nit ñi jàppalante ak ñun foofu noonu. Ñun liggéeykat ñoo mën a jàppale compagnie bi bu baax, ñu téye ko comme ñoo ko moomal suñ boppa. Waaw.
Si sa kaw liggéey, ñaata teen nga foog ne liggéey nga ko tey?
Ah, ok, all right. Liggéey naa 80 teen tey fu may wax ak yow, 80 well liggéey naa ko si compagnie bi.
Wax naa la, yow supervisor nga, lan nga di supervise?
Ok, all right. Maa ngi supervise affaire teen yi. Comme su ñu ma yóbbee team yi, am naa team yoo xamante ni four team yoo xamante su ma leen yóbbee, man maay ñëw toppatoo seen ciment, yóbbu toppatoo seen everything lu ñu war a liggéey foofu, lu ñu war a soxla ak seen outbase ak seen payment yëpp maa koy toppatoo. Loolu laay supervise.
Yéen comme ça da ngeen dee gas teen, ndax ngeen dee dem ba gis ne dëkk bi soxla leen ndox, ndax lan ngeen dee def?
Ok, suñ demee nga xamante ni dañuy dem si dëkk yoo xamante soxla nañ ndox, damay ñëw wër dëkk bi, ma seet xamil wel moo fa nekk. Bu dee benn wel moo fa nekk, damay seet ndox mi tamit ndax doy na wala doyul, parce que benn wel si benn dëkk loolu dafa tuuti, parce que dëkk yi dañ dee soxla ndox. Lépp looy def ndox moo ngay def. Booy jàppa ndox la, booy sangu ndox la. Kon nag ndox dëkk lum néew néew war na mën a am four well wala five well wala six well.
Kon gannaaw bu ma la dégloo, dafa mel ni yow si sa kaw liggéey danga dee mën a jël sa ay liggéeykat yi, jàppale leen, woon leen yoon, fexe manager leen seen liggéey bi ba liggéey bi jaar si yoon.
Yes.
Waaw, léegi yow dëkk yooyu dem, ne yaa ngi siy gis mbégte, ndax yaa ngi siy kontaan?
Bu baax. Am na fu may dem, dama si gis kontaan bu baax. Lu ko waral mooy nga may ñoo xamante ñoo soxla. Soo may ñoo xamante ñoo soxla, dañ lay téye fukki loxo boole di ñaanal compagnie bi. Waaye am na foo xamante ni tamit dañuy dem foo xamante ni tamit dëkkuwaay bi du correct. Loolu lu koy waral, ñooñu dañu am wel. Suñ amee ndox puupa, duñ la téye lu ñu la war a téye. Ok.
Yow, gannaaw yaa ngi liggéey si compagnie bi, ndax yaa ngi siy gis yokkute?
Ok, all right, kontaan naa bu baax. Maa ngi si gis yokkute bu baax. Man bu dul kontaan di ñaanal compagnie bi, gis naa si bu yokkute bu baax, gisuma si arrière de, si kanam laa gis, you know, compagnie bi bu baax a baax.
Alieu Bah, ñu ngi lay jaajëfal, di la gërëm. Ñun suñ teen yi ñu bari ñoo koy sponsor. Waaye nag ñu ngi lay ñaan ñu nga xamante ñu ngi sponsor tamit. Lan nga mën a wax ñu nga xamante ñu ngi jël seen alal yi wala ñu ngi denc seen alal yi, te réewi Gambia ñu bari ñu ngi sonn soxla ndox? Lan nga mën a ñaax gars yi pour ñu mun a jàpp si projet bi?
Ok, may ñaax gars yi ñi nga xamante ni ñoo ko dee sponsor mu ñëw fii. Maa ngi leen di ñaan ne lu ñuy def nekkul ne arrière, dañuy def loo xamante ni ëllëg la ñuy gis, parce que lii ñaan la. Fépp foo dem si dëkk dañ lay ñaanal, ñaanal compagnie, ñaanal ñi ko indi. Xam nga loolu dafa yóbbu dëkk si kanam. Maa ngi leen di ñaanal ñoom tamit nañ téye fukki loxo, bu ñu arrière, nañ téye fukki loxo Ñu xam ne lii ñaan la si ñoom, lii dimbale askan bi, parce que ñu ngi dëkk fële, ñu ñëw dimbale Gambia, loolu rek kontaante la. Maa ngi leen di ñaanal Yàlla, luy tax ñuy ekkiti seen xaalis di def loolu, na leen Yàlla fay loolu. Ok.
Yow léegi dañ la bëggoon a laaj, ku bugg gas teen, lan ak lan mooy procédure bi? Lan ak lan ngay def?
Ok.
Léegi dem si dëkk xool ndax.
Damay dem war suma motorbike, dem si dëkk, seet dëkk bi, xam it lu ñu laajte, ndax amuñ ndox wala am nañ ndox. Buñ amul ndox, dama leen di jàppale, parce que dëkk yu bari amuñ doole pour ga fay gaskal teen, loolu problème la. Dañoo néew doole, dañ leen a war a jàppale, ñun ñoo leen war a jàppale, nañ leen jàppale. Ok.
Thank you very much. What he was saying in Wolof is basically very clear. He started by introducing himself as a well manager, a supervisor, and a well digger. He supervised the work of his team, managed the project in such a way that it served its purpose. He is also a well digger that dig well, but equally he is very hardworking with his work. We have been working with him for the past 3 years. He have got a lot of award, but this time around also he is going to get a lot of award because he is the man of the month, the month of November 2020. His work, or we basically evaluate our workers because there is always evaluation and monetary tools that we use to evaluate our workers. But we find out that because of his delegation, his determination, his commitment to duty, and his service and, you know, voluntary work that he is doing with the company, we cannot do nothing more than to award him a certificate and give him a cash prize that is going to support him and support the family. This is all what we need as an organization. We need your support, but we equally need to motivate our people because these are people that are on the ground and they are seeing a lot of, lot of things that are happening. There are places, honestly speaking, that did not have drinkable water. There is water, but they did not have drinkable water. And that is why majority of those people today, they are not healthy. Majority of those people are dying at very early age because what they drink is not drinkable. And the Alhaji Kinteh Foundation come as a result to rescue that situation. We come to serve humanity, but we also urge you to take what God has blessed you with to support us so that we are also going to support many people. Because there are people that rely on us, and these people have only hope in us. And we also have hope on you, the viewers, that you also continue supporting so that we also going to impact positively toward the welfare and the well-being of human beings in the Gambia. This is the cash money that we're going to give him. It is not that much money, but I think it will be a token of appreciation as just to make him happy and to recognize his service that he is doing for the company. Even though we're paying him for his service, but it will be very important to give him this amount just as to motivate him so that he is also going to encourage other people to do the same thing. This is the ethics of our professionalism. This is how we operate in addition to our work. Alieu Bah, thank you very much. You are the man of the month.
Okay, thank you.
We will give you a certificate. It will be printed right out very soon.
Thank you.
And we're giving you this cash prize to make sure that you feed yourself very well and your family and make your family happy.
All right.
And let them know that that is hardworking and the company appreciate your work.
Okay, okay.
Thank you very much.
Thank you very much.
Thank you. Thank you.